Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Gannaaw nuyoo beeg siyaare bi, ñu bëggan leen a ñëwal ci seen yóbbalu bis bi, niñ leen ko baaxoo defal ci bis bu nekk ci waxtu wi. Ngeen ci ànd ak seen mbokk Abdul Ahad Diop, Sëriñ Daara. Mbokki, tey la talaata, tombe 19 ci weeru gàmmu ci atum 1443 ci gàddaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppook 26 ci weeru tubaab ci mois de octobre atum 2021. Mbokki, tey di 19, dajeeg talaata, daje wut ak lim bu fàtt. Bis bi tam bis bu rafet la, kon lépp rafet na ci ba mu des ku ci ñëw ak ku ci daloo ak ku ci watu. Kon loolu talaata ju nekk des na ko ci wattandiku, waaye leneen lu dul loolu rek mënees na ko cee def, ndax lim bi mu dajeel fattul incha allah. Bu dee suba ak jàmm, mbokki, mi ngi war a tombeek 20 fan ci weeru gàmmu, war a dajeek àllarba. Mbokki, suba di 20 fan, moom itam daje wut ak lim bu fàtt. Waaye bu dee bisub àllarba bi, am na lu ñu ciy tere tere wattandiku suba ak jàmm, mooy ku ca tàggoo tukki, mbaa ku ci sangu, mbaa ku ci watu. Kon bisub àllarba liñ ci gën a taamu koo ci def mooy ku ci tàmbali dara, mbaa ku ci sanc, mbaa ku ci daloo, mbaa leneen lu ci waay bëgg a def rek lu dul sangu mbaa tàggoo tukki mbaa daloo incha allah. Waaw, daloo mënees na ko cee def. Kon tàggoo tukki lañ ci du def, mbaa watu incha allah ak sangu. Ci àllarba ju nekk lañ koy wattandiku loolu. Gannaaw loolu, mbokk yi, ñu ñëw ci seen yóbbalu bis bi. Mbokk yi, yóbbal bi liñ ci waxtaane tey mooy njariñul laaj. Njariñul laaj, laaj bi nga xam ni moom la jigéen ñi di def ci togg, muy lu bari njariñ mbokk yi, lu bari njariñ. Nit a ngi wére di mbokk yi, dem ci hôpital ñàkk ci xaalis bare bare ci ay ordonnance, te fekke ne mi ngi romb loo xam ni mën na koo faj muy laaj. Yomb lool, bare ba dee. Li muy faj ci ay jàngoro lu bare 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 la mbokk yi, moom laaj. Bokk na ci yi nga xam ni jàngoro yi nga xam ni laaj baax na ci, mooy ku am tension, tension boo xam day yéeg, ku ko am na koy faral di jëfandikoo. Nu mu ko mën a jëfandikoo rek baax na, moo xam day xolli laaj bi ba xottuy set, mu dindi kemb bi, jël ci benn doom rek yéey, noonu mën na ko di def. Rawatina ñi nga xam ne tension bi day metti seen bopp, incha allah dana daal di tane ci sensé. Bu leen neexee itam mën nañu ko feñar ba mu sew, ñu def ko ci 1 litre ndox, segg ko di ko naan. Ba tey loolu tam mën naa nekk incha allah. Waaye ba tey mbokk yi, laaj ay njariñam yemul foofu. Ki nga xam ne dafa amee mettitu bëñ mu sonal ko lool, kooku itam dañ koy wax ne ko utal tuuti laaj, nga tukk tukkal ko rek, xaw ko dëbb tuuti, boole kook lem tuuti ak xorom, tey ko ci bëñ ba, incha allahu rabbi lee nga tàggoog mettitu bëñ. Muy laaj ngay wu tuuti, dëbb ko, kaase ko lem ak xorom, laal ci xorom, tey ko ci bëñ bay metti, incha allahu rabbi baax na ci bëñ buy metti. Waaye mbokk yi, laaj ba tey ay njëriñam yemul foofu. Koo xam ne dafa am jaani biir, muy li ñuy wax ay saan, moo xam xale wala mag, kooku dañ koy wax ne utal doomu laaj nga fejar ko ba mu sew, xolle ko fejar ko ba mu sew, ut doomu lemon def ko ci kaasu ndékkikaay, paccal ci limon bi ba mu jeex, nga jël kuddu lem, kuddu añukaayu lem def ci, yëngal ko naan, incha allahu rabbi jaani biir yépp lay daggate nga mu génn incha allah ci kàttu suñu borom. Muy ay saan, loolu moo ci gën a gaaw, muy laaj ak limon ak lem, moom ngay mélanger ñett yooyu incha allah. Baax na ci lool, gaaw na ci lool ci génne ay saan incha allah. Mbokk yi, kon loolu la ñu indi woon ci seen yóbbalu bis bi. Xam naa ñu wàcc suñu kàddu foofu ba suba ak jàmm.
Di wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.